Am naa benn question pour yow. Soo bëggee jàng dawal oto, fooy jëm? Wala auto école nga jëm? Bien. Boo bëggee coiffer sa bopp, fan nga jëm? N'est-ce pas ni ci salon de coiffure yi nga jëm? Bien. Lu tax soo bëggee takk jabar doo dem fi nga war a dem? Bien. De la même manière, doo dem salon de coiffure pour jàng fa dawal, wala sax doo dem fi nga xam ne fa ngay jàngee dawal pour di fa coiffer. Looloo tax nag soo waree takk jabar, danga dem fi nga war a dangaa war a dem fi nga war a dem pour takk fa jabar. Xaaral ma expliquer, ndax dafa am différence entre jabar ak jigéen. Bépp jabar jigéen la woon avant mu doon jabar, waaye c'est pas forcément que jigéen doon jabar. Est-ce nga comprendre ngeen différence bi? Ndax kat balaa ngay takk jabar, dangay dem xool yaay joo xam ni jabar la, nga takk doomam. Erreur bi nga xam ne nag yéen a ngi koy def mooy da ngeen di takk jigéen joo xam ni yaayam du doon jabar. Léegi nag bàyyi leen ma expliquer leen li ngeen war a gis mooy jigéen joo xam ni yaayam jabar la ak jigéen ji nga xam ni yaayam du jabar. Yaay ji nga xam ni jabar la dafay jàngal doomam mu doon jabar. Yaay ji nga xam ni du jabar, kooku dafay jàngal doomam mu bañ a doon jabar. Yaay ji nga xam ni jabar la dafay jàngal doomam ci ay comportement am nan la ñuy respecter jëkkër. Yaay ji nga xam ni nag du jabar, kooku dafay jàngal doomam ne moom kat soxlawul góor ci dundam. Jigéen ji nga xam ni yaayam jabar la, kooku dafay xam ni muy yere ay doomam. Jigéen ji nga xam ni yaayam du jabar, kooku dafay manqué lu baree bari te it du xam nu ñuy yere ay doom, ndax yaayam xamul nu ñuy yere njaboot. Jigéen ji nga xam ni yaayam jabar la, kooku dafa jàng ni jëkkëram bis bu amulee moom daf koy defal. Jigéen ji nga xam ni yaayam du jabar, kooku li mu xam mooy góor pour joxe xaalis rekk la, su ko amul nag day laaj divorce dem yoonam. Jigéen ji nga xam ni yaayam jabar la, kooku li mu xam mooy xaalisam pour jëkkëram la, pour këram la, pour ay doomam la. Jigéen ji nga xam ni yaayam du jabar, kooku pour moom xaalisam pour moom rekk la, même su jëkkëram sax amul xaalis pour fay jàngu doomam yi, kooku yoonam nekku ci. Li ma leen expliquer nii nag nii la demee, waaye yéen yéenay xool.